Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk. Mbokk yi nag, xam ngeen ni boobaak léegi ñu ngi fii ci Medina Baye, fekk si kilifa yu tedd yi nga xam ne torkala, macha Allah, kenn du naatable seen taxawaay ci diine l'islam. Ginnaaw bi nga xam ne nag démb toog nañ ak xalif général bi, tey ji nag ñu toog ak ki nga xam ne mooy imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé bi nga xam ne mooy imam bu grande mosquée bi. Imam, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba noppi, bu njëkk dañu doore ci soloy weeru koor, ndax ku ne xam na ni ni nga xam ne noonu la say waajur yi doon doxalee, na nga koy doxalee, di maanaam firi alxuraan bi ci nas làkku wolof, nit ñi di dégg ak yooyu yëpp. Donc soloy weeru koor tey ji, lan lañ ci mën a jàpp?
Alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind ñun ñëpp, tànn ñu ko neex, def leen ñu ay jullit, def leen ñu ay soppeem. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ndigali Yàlla yëpp su taxawee rek nga gis leen ñu njëkkalante bur jëm ci. Gannaaw bu ñu waxee laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, bu koor jotee nga gis leen ñu njëkkalante di or, di ci toggoo lu nekk nag, rawatina fii ci Sénégal, te lépp rek mu ngi dellu ci bëgg diine ak bëgg Yàlla. Bu aj jotee nga gis leen ñu njëkkalante jëm ci, loolu tam ba tey mu ngi dellu rek ci bëgg ñu bëgg diine ak bëgg ñu bëgg Yàlla. Joxe azaka noonu. Kon nag bii nga xam ne mooy weeru koor moo ñu tax a toog ni tey di waxtaan. Weer wu màgg la boo xam ne Yàlla moo ci wàccee laaya ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun, ne dañoo waral ci yéen oor weeru koor niñ ko waralee woon ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitoon bu njëkk. Ngir lan? Ngir ngeen amee ci ragal Yàlla rek. Ndax ragal Yàlla, lépp lu jaam bi di ut rek mën naa jaar ci ragal Yàlla ba am ko. Su fekkee ne xam-xam ngay ut, Yàlla wax na ci Alquran ne wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Su fekkee ne da nga bëgg a nekk kenn ci wali Yàlla yi, Yàlla wax na ne ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Ñi ragal Yàlla ñoo nekk wali Yàlla yi. Beneen aaya sax danañ awliyaaw illal muttaquun, ne ay waliyam mooy ñi ragal Yàlla rek. Su fekkee ne aljanna nga bëggu, Yàlla nee na uiddat lil muttaqin, aljanna itam ñi ragal Yàlla laa ko dencal. Su fekkee mucc ci noon nga bëgg, ba tey Yàlla wax na ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Su fekkee ne itam ñu ngi lay fexeel, Yàlla wax na ne in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. Bu ngeen muñee te ragal Yàlla, noonu seen pexe du mën ci yéen dara. Su ngeen nekk ci xat-xat te bugg ci génn, ragal Yàlla moo ciy dimbale nit. Ittaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Su ngeen fekkee ne da ngeen a bëgg seen mbir yëpp xéwén, Yàlla nee na ragal leen Yàlla te wax wax ju jub, Yàlla éwénal seen mbir yëpp ba pare baal leen seen bakkaar yëpp. Su fekkee ne da ngaa bëgg a bokk ci ñi gën a tedd fa Yàlla, ragalal Yàlla, ndax Yàlla moo ne inna akramakum indallahi atqaakum. Ñi gën a ragal Yàlla ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen mooy ki gën a tedd fi man. Su fekkee da ngaa bëgg a am Yàlla ci boppam, Yàlla nee na lan yanaala llaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Nee na yàppi tabaski ak seen deret yi duñ maye Yàlla. Mu ne lan mooy maye Yàlla? Mooy ragal Yàlla. Soo ragalee Yàlla mën nga cee amee Yàlla, te ku am Yàlla rek ñàkkatoo dara. Ku ko amut itam, loo mën a am foog ne dara la rek, amoo dara. Waaw, moo tax ci weeru koor mu ne dafa farataal koor comme ni mu ko farataalee ci ñu jiitoon. Mu ne ngir laan? Ngir ñu amee ci ragal Yàlla, la'allakum tattaqun. Kon ragal Yàlla lu foor foor la, ci ngay xamee itam darajaay weeru koor. Waaw, mbooleem jaamu yi ñu jaamu Yàlla, Yàlla ne na nit ñi ñoo ko moom ba mu des koor. Koor ne na Yàlla mu ne man maa ko moom, man sama bopp, te man maa koy fayal sama bopp. Wala ci maanaam mu gën a kawe sax man ngaa wax ne mu ne wala moom mooy fayam, moom Yàlla mooy nekk fay koor. Waaw, nga gis fonk gi nga xam ne moom la Yàlla fonk weeru koor.
Bu fekkee ne weeru koor teru na, bunti safara bi yëpp Yàlla tëj na ko, ubbi na bunti aljanna yëpp, seytaane yëpp ñu ngi leen ceene, mënatuñoo lor kenn, mënuñoo yëngal kenn. Waaw, ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nag feddali lii nga xam ne moom la Yàlla wax ci weeru koor yëpp, mu ñëw feddali ko. Yonent bi nee na képp ku oor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku yoolam, Yàlla baal la li jiitoon sa bakkaar yëpp. Wax na feneen itam ne weeru koor pakk la. Xam nga pakk mooy booy xeex li ngay défendre sa bopp ba buñ la duñ mën a egsi ci yow. Pakk la. Mu ne kon ki oor ci yéen, bu mu boo sorog jigéen ñi, bu mu def yëfi fasaq. Te su fekkee nit a ngi lay tàppaas fekk yaa ngi oor, mu ne na nga ko wax rek ne ko man damaa oor ñaari yoon, waaye bul tontonteeg moom. Xadis yi ñetteel bi, yonent bi wax na ne ku dog benn bis ci weeru koor te amoo ngant lu tax nga dog, nekkuloo ci tukki te feebaruloo, mu ne soo doon oor jamono lépp gannaaw loolu doo ko mën a fay. Waaw, wax na itam ne nañ séentu Laylatul Qadr, nañ ko wut. Xam nga weeru koor li réyal maqama bi ak daraja ji yëpp mooy weeru koor, mooy Laylatul Qadr bi nekk ci biir. Mu ngi mel ni mbindee fii rek, li réyal seen martaba yi nit ñi lépp mooy li yonent Yàlla Muhammad nekk nii rek. Su fekkoon ne leneen la itam, loola mooy gën. Waaw, li mu nekk nii rek moo tax nit ñi gën lépp. Waaw, weeru koor itam benn guddi goo xam ne moo gën junne guddi dafa nekk ci biiram, moo tax mu gën mboolem weer yi.